Parce que ñoom moom loolu moom man mii waxtaan ak ñoom jafe-jafe la. Sëñ Faala itam xam naa bu ma jotoon téléphone man, ma xamal ko ne ko ki dëkk Kaolack te ma xam ko muy ab moodu moodu, takk soxna bàyyi ko fii, mu joteele ko ak yaayam ak baayam ba mu wàcc ba mu bàyyi ndeyam ak baayam dem defari kër dëkk fa ak moom. Ndaw sa tàggu ko ne ko day def ay dem jaww bee ka ñëw ak xawma lan ak lan ba ndaw waaja nangu mu jékki-jékki seen ñuy ngénte jabaram ci internet bi. Kooka moom xam naa ne bu ko sëñ Paala gisoon dana muñ bosam.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Cheikh Bara Ndiaye borom def gis dañuy ñëw ak yow. Ci li nga xam ni moo xew ci penc mi. Ñëpp gisandoor ko muy waa ji nga xamante ni bi mel na ni bind na ab leetar ba fi ginnaaw bu mu faatee ñetti doomam. Daal de wax ay kàddu jëmale ko ci jabaram. Wane ni sëy bu naqari bu metti bi nga xam ni moom la nekkee woon ak soxnaam soosu. Moo sabab jëf ji nga xam ni moom la jëf. Nee na nag Sénégal danañ wax ba tàyyi, waaye Yàlla rek mooy ki nga xam ni moo ko mën a comprendre, waaye nit ñi mënuñu ko comprendre. Noo déggee leetaram bi ak tamit jëf ji nga xam ni moom la jëf, noo gisee loolu boo ñu ko doon jàngatal?
Waaw, maa ngi nuyu soxna Ndey Ndumbe Mbay nekk Italie ak borom këram. Waaw, mbir la moo xam ne day tiis na lool te yéeme. Ndax xam naa ne Sénégal ñoom miin ay réseaux sociaux, miin fait de weer. Waaye kon da nga gis mu andil nit ñi sax jafe-jafe yu bari ci seen bopp. Ndax xëy na miin nañ rek lu ne ñu koy indi, buñ ko coowee 3 fan leneen ñëw. Waaye yàgg nañoo gis ci réew mi koo xam ne dafa fekk jabaram ci affaire infidèle, maanaam ci kuy dox tànkub caaxaan. Nga rey sa jabar, gis nañ ko, wala nga rey kam ko seqaloon. Gis nañ ku jafe-jafe àdduna jàpp nga rey sa bopp. Gis nañu itam ku am doom juddin wa neexu ko mu rey doomam. Loolu lépp am na, waaye nag anam gii mu amee moom, su ma yeboo ne moom man de c'est la première fois ma dégg ko. Te it ci histoire Sénégal it jàpp naa ne mosu cee am. Mooy ci naqari sëy jaral la nga rey sa bopp ci tayeef. Waaye tiim ñetti bakkan yoo xam ne yaa leen jur. Nga rey leen, loolu moom lu kawe la, lu metti. Te metti na ci ñetti mbir. Mooy dafa metti ndax dafa nekk xew-xew boo xam ne li tax mu am cib sëy la xew. Ñaar ñu doon sëy, te ñun ñii ñëpp dañoo nekk ci ab sëy. Kon dañ ci gis suñ bopp. Dalaat ci kaw ay gone yu ndaw. Te ñun ñëpp yor ay gone, ay njaboot. Kon da nga ci gisaat suñ bopp. Nekkaat loo xam ne boo boolee lépp la ci naqari ci kaw jigéen la dal. Te jigéen tamit suñu société dafa nekk ku ñuy yërëm. Kon nag dana metti, waaye ñi ngi mastawu ki nga xam ne moom moo fi des. Mu muñ te wéeru ci Yàlla. Loolu moom dañ ko koy dénk. Su ko defee nag dana jafe jàngat ko, ndax xam na am na yenn wax yoo xam ne mënu koo wax ci moment bii. Ci koo xam ne daf laa wan gannaaw. Ak ni mu demee, waaye nag ñu may rek ñu jàngat comme lu nekk ci société bi la tey yëngal xel yépp. Ñu soññente ci rek waxtaan ci, kenn ku nekk am ci loo ci mën a déggee. Li ci jëkk mooy man Sëriñ Faala Pay mi nga xam ne moo def loolu. Man li ma njëkk a jàpp mooy dafa nekkul koo xam ne ci réew mi la yaroo. Waaw, jàpp naa ne xaw ma nag, waaye ci sama xalaat damaa jàpp ne boo moytuwul dafa yaroo ci tubaab. Ndax bu fekkee niñ ko waxee ne Aline Badara Paye bu foire internationale, moom mooy way juram wala mooy, yaakaar naa daal mooy way juram. Wala Ousmane Paye ma nekkoon ancien ministre sport ca jamonoy Abdou Diouf te mujjoon dem UNESCO. Su fekkee ñooñu la, ñooñu ay borom barke lañ, xëy na danañ mën a jël seen njaboot yóbbu bitim réew ñu yaroo fa. Loolu mën naa nekk, mën naa bañ a nekkit nag, waaye dama koo xalaat ndax yii moom nekkul woon lu dëkk ci réew mi. Ay problème mu sëy moom kilifa yee ko daa réglé, waaye kenn mësu koo réglé nii. Su ko defee nag da ngay daal di gis nag ci mbir mi ni mu tëddee, maanaam ba ci këyit yooyu mu bind muy paas yeeg lépp, li nga ciy xam mooy nit la woon koo xam ne nit ñi xamuñu ko. Maanaam nit ñi xamuñu ci moom dara. Waaye moom itam xamul ci nit ñi dara.
Xamul ci nit ñi dara.
Waaw.
Maanaam xamut nit ñi, xamaluñ ko dara. Ndax jàpp naa ne lii mu doon dund du mbir yu kawe yoo xam ne aggul foo xam ne ay nit mënuñu koo lijjanti. Bu ci nit ñi xamoon dara rek lijjanti ko ba lii du xew. Waaye moom itam bu xamoon ci nit ñi dara.
Waaw.
Jàpp naa ne dana yëg ne lii muy dund.
Waaw.
Moom ñëpp ko bokk di dundandoo. Maanaam defut mbir moo xam ne ab nattu la bu ko Yàlla beral moom képp mu koy dund ci néegu sëyam. Waaye daa waxtaanut ak nit ñi.
Waaw.
Ba jàpp ne moom dong moo am jafe-jafe bi. Te fekk na lii muy dund mooy problème mu néegu sëy ci boppam, loolu la doon dund. Maanaam ab sëy rek normal loolu la doon dund. Jàpp naa ne jaxasoog nit ñi dafa am solo.
Torop.
Torop. Dafa war nit dafa war di jaxasoog doomu aadama yi. Mag ñi nag dafa am kilifa guy wax ne nit ñi nag boo duggee ci ñoom ba jeex takk, ñu toroxal la. Boo leen bàyyee ba jeex takk, alku. Waaw, kon nag dañ lay toroxal.
boo duggee ci ñoom ba jeex takk, ñu Boo leen bàyyee alku.
Boo leen bàyyee ba jeex takkit da ngay alku.
Waaw.
Waaw, kon doo ànd ak ñoom, doo taqaliku ak ñoom. Da ngay ànd ak ñoom waaye aw àndin.
Aw àndin.
Dégg nga? Su ko defee na xam ne moom ci boppam lii mu bind ci feuillam yii ne moo ko naqari ba mu def jëf jii. Wóor na ma ne maanaam buñ ko tëralee di ko jullee ca sàppe ji jiitu.
Waaw.
Boo jëloon paas bi kenn ku nekk nga ne ko sa jabar ma sa def lii. Maanaam ba mu yegg sàppe si kenn ku ne dana yëkkati sa loxo ne lii def nañ ma ko. Te teewut mi ngi dee ñu koy jullee ñoom.
Dëgg la.
Boo demee nga koy gas di ko suul ak ña koy taxawu di ko suul. Am na ci ñoo xam ne jéggi nañ lu gën a garaaw loolu fuuf cib sëy. Ba noppi ñi moom dee na, ñoom ñooy ñëw suul ko ba noppi delluwaat ci sëy ba.
Dëgg la.
Parce que sëy moom li mu wax mooy ay def nañ ma nangam, di nga ci gis ci leetar bi wane ne moom daa mën a denc. Ab jullit it boo gisee ñu koy wirdloo, di ko julliloo, di ko zikarloo. Zikar ak wird ak julli daf lay def ci yow méditation, méditation da lay mise à jour.
Mise à jour.
Waaw, mooy tax doo gis xéewal yi ba bew.
Waaw.
Doo gis xéewal yi la Yàlla jox ba nga bew. Waaye doo gis tamit yu metti yi ba nga rànkiñee. Zikar loolu lay jariñ, daf lay mise à jour.
Da lay mise à jour.
Waaw, léegi nag denc lu bari.
Waaw.
Nit booy mer di denc rek da ngay exploser. Parce que lépp looy def rek day fees. Parce que li jafe mooy tàmbalee ko ca ba ngeen tàmbalee ba léegi loola ci mas a naqari fàtte woo ko ba mën koo bind.
Waaw.
Loolu day wane ne denckat la.
Denckat la.
Léegi nag moom su ko Yàlla dimbali woon, mu waxtaan ak doomu aadama yi.
Waaw.
Daal di exposé ne man kat lii mooy sama jafe-jafe. Maanaam dina yëg ne moom kat lu tuuti la yor ci nag wi, maanaam sàmm bu ndaw la yor ci nag wi.
Sàmm ndaw.
Jàpp naa ne ñii ñuy wax ay moodu moodu, bu fekkonte ne waxtaan na ci, am na ci xarit mu waxtaan ci ak ñenn ci ñoom rek. Boo muy tuul moom du jege xaru, waaye moom problème am da ko fay bàyyi dem di dimbali leen ci seen problème. Ndax damay wax ne lii dal waa ji.
Waaw.
Su fekkoon na ne logique la boo xam ne comme dal nga xaru, maanaam ku sa jabar wor nga xaru wala ku sa jabar tooñ nga xaru.
Waaw.
Moom ab moodu moodu moom dootu des ci réew mi. Waaw, ñoom ñëpp ay dee moom. Boo moytuwul wala gisum moodu moodu dana jafe lool. Parce que
Waaw, lu tax nga wax lool?
Parce que moodu moodu damay wax ne pour moodu moodu nan lay def ba am jabar rek mooy problème.
Waaw.
Ndax moodu moodu moom ñetti jabar yi dong mën a am.
Muy ban?
Maanaam takk ba fi.
Waaw.
Baa takk yóbbaale.
Waaw.
Baa fekki takk.
Muy ñetti jabar.
Waaw. Takk ba fi. Ay conséquences yu dul jeex la. Ndax da nga takk jigéen ba ko fi bu amul fulla ni njaaloo.
Waaw.
Da nga takk jigéen ba ko fi bàyyi fi saakub ceeb mu koy korkoral di la laaj xaalis di ko def ci natt yi. Da nga takk jigéen ba ko fi bàyyi ko sa njaboot muy duma sa yaay sa ginnaaw ak di ko def lu la neex. Te doo ci mën tus. Kon conséquence su tasa ngi noonu.
Waaw.
Takk yóbbaale.
Waaw.
Da nga gis koo xam ne wóor na ko ne moom parewul ak sëy ak yow.
Waaw.
Nga takk ko mu ne bu ma yóbboo ma ba ko. Nga yóbbu ko bu lijjantee kayitam bala dem.
Waaw, dëgg la.
Wala mu yegg gis ku la ëppale ba keneen ku la gën a këfin daal di dem. Bari na moodu moodu yoo xam ne tey bu ñu la tegaloon ci exposé la seeni sëy ci wàllu takk jigéen yóbbu ko, da nga naan lii moom mënta ne.
seen kii
Fekk jigéen takk ko, da nga gis koo xam ne daa amut fu mu fanaan, wala boog daa jël appartement charge yi diis, mu bëgg góor gu yenu xaaj bi ma yenu xaaj bi.
Waaw waaw.
Saa bu jekkas ndikoo da la fay bàyyi. Parce que bu amee liggéey bala, bu amee këyit bala, bu gisee ku la gën a mën a yor fay appartement bi bala. Dégg nga?
Waaw.
Kon ñetti conseil ñett, maanaam ñetti jabar yi moodu moodu mën a takk yépp, boo ci takk moom ak tas lay jàkkaarlool. Moo tax damay wax naan moodu moodu bu amee jabar ju baax moom na koy jox xaalis te di ko ñaanal, te xam ne moom am na lu jafe.
D'accord.
Waaw, parce que ñoom moom loolu moom man mii waxtaan ak ñoom jafe-jafe la. Sëñ Faala itam xam naa bu ma jotoon téléphone man, ma xamal ko ne ko ki dëkk Kawlax te ma xam ko muy ab moodu moodu, takk soxna bàyyi ko fii. Mu joteele ko ak yaayam ak baayam ba mu wocc ba mu bàyyi ndeyam ak baayam dem defari kër dëkk fa ak moom. Ndaw sa tàggu ko ne ko day def ay dem jaww bee ka ñëw ak xawma lan ak lan, ba ndaw waaja nangu, mu jékki-jékki seen ñuy ngénte jabaram ci internet bi. Kooka moom xam naa ne bu ko sëñ Paala gisoon dana muñ bosam.
Waaw, dana muñ bosam de.
Am na te xam naa kim dal, mën naa ne la diw la. Ki nga xam ne dafa Takk soxna.
Waaw.
Fii la nekk. Maanaam yaayam a ko yar ak baayam sonn ci moom, mu takk soxna, ndaw sa jotale ko ak ba ndey ja. Yóbbu ko ba maris, ñu jël fa appartement. Muy liggéey, dem teel a wàcc, ñëw fekk góor jaaxaan fa mu jaaxaan di añ. Te néeg ba.
Waaw.
Te loolu bu ko sëñ Paala gisoon dana xëy na dana mën a muñ bosam.
Dana mën a muñ bosam.
Gis naa itam ca benn muudu muudu boo xam ne daa yor këram, tabax ko, am ñaari jabar. Takk ñaareel, aawo bi mayu ko jàmm, mu ne ko fase naa la.
Waaw.
Saa bu delloo aawo bi day ñëw ci kër gi. Installé dëkk ki doomam far force. Bu waa ji dee ñëw mu génn dem abbi kër, bu delloo mu ñëwaat. Waa ja daa mujj maanaam obligé jaay kër gi.
Waaw.
Kër gi mu moomal boppam. Jaay ko ngir bëgg aawo bi dem yoonam. Xam nga yooyu maanaam mën naa la cee jox ay téeméeri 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 problème yoo xam ne benn boo ci jël da ngay yëg ne maanaam sëy moom nii la mel. Maanaam li ñu war a xam rek mooy doomu aadama ci boppam.
Waaw.
Maanaam moom amoon na départu sëy. Parce que nit boo dee sëy ak jigéen, nee na 15 ans lañ am, am nañ ci doom ju am 13 ans. Kon 2 at rek lañ dox, doom ju góor judd.
Dëgg la.
Doom ju góor nag bu nee cëpp cib sëy, ab sëy li tax Yàlla di ci def doom technique la. Parce que saa Njóogu boo fatoo woon am carte d'identité 10 at.
Waaw.
Dañ naan la kaay fatoo waat ndax na nga meloon melatoo ko.
Du yow, waaw.
Ka nga doonoon doonatoo ko. Gis nga nag li soppi nit ba muy fatawu ji waat.
Waaw.
La soppi bitti bàyyiwu fa ak biir.
Waaw.
Bari na koo xam ne takk na jabar 10 at après nobatu ndaw si. Fii ne gaa yu bari fii nobuñu seen jabar yi.
Waaw waaw waaw.
Maanaam duñ la nopp.
Dañuy maslaa.
Parce que nit nag naturellement sax nag affaire nopp yooyu ay ween yaag dënn baag tànk yu def nangam yaag lépp après danaan fes.
Waaw. Yooyu waaw.
Dégg nga? Nit la fay des mooy ngor gi, parce que jigéen ñi tamit loolu xamuñu ko.
Wallaay.
Ñoom dañoo yaakaar ne defaru ba rafet, sinap moom mooy jàpp góor seen, mooy tax seen jëkkër téye leen.
Waaw.
Defaru ak sinap ñi ci bitti lay attiré. Waaye góor ci biir néegub sëy lu mu jàppe jabaram jikko la.
Jikko.
Mais du defaru. Jigéen ñi ne dañuy puudaru defaru ba yaakaar ne ñoo toj yëf yi.
Waaw.
Am na benn waay bu may nettali ne jigéen ji daa jël téléphone bi codé ko ci bët yi, nga xam ne bu defee nii rek téléphone bi tijjee ko.
Waaw.
Mu dem defaru puudaru ba yeggal, ñëw ne nii téléphone bi ne ko kii du yow. Maanaam nga xam ne yow Waaw, du ubbeeku, téléphone bi boobu moo ko ne kii du bët yi, kii du yow.
Téléphone ba ubbeeku.
Nga xam ne jigéen ñi ñoom fi ñuy kal góor ñi jàpp ne maanaam foofu lañ leen mën a daaneele. Mooy defaroog sinap, loolu ñi ci bitti lay attiré, waaye góor bu téyee jabaram rek, boo ko laajee lu tax mu téye ko, jikko la lay wax, waaye du wax defaru. Loolu jigéen ñi xamuñu ko. Bi ci des mooy dañoo war a xam ne ab sëy moom amul lu gën a kawe ab sëy ci àdduna. Sëy dafa neex. Maanaam ndax sëy moom boo ko def, boo ko amee, maanaam yow sa yëg-yëgu bopp la.
Sëy. Waaw.
Waaye bu ñu dawalee tuuti suñ borom day roof doom. Ngir bu ñu demee ba 10 at, gis nga bari na ñoo xam ne nëbatuñ seen jabar.
Waaw.
Waaye rus nañ seeni doom ba ñemewuñ koo bàyyi.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne bëggatuñ seen jabar mais bëgg nañ doom yi. Moo tax ab sëy bu ci Yàlla dugal doom pour dëgëral ko la. Mais moom mënoon naa xool njaboot gi. Bañ a xool kii bi.
Dëgg la.
Te sëy it man nii la ma sa mel. Maanaam am na ku ñëwoon cib sëriñam ne ko dama am jafe-jafe ak sama soxna, wax ba yeggal. Sëñ bi ne ko waa baax na, fanaanal. Guddi jot sëñ bi fanaanal ko ci néeg bi, tëdd ci néeg bi, xam nga sàkket la. Guddi jot soxna sëñ bi ñëw ci néeg bi di xas sëñ bi, la nga ma waxoon defoo ci tus, di ko yedd, di lu ne mu wax ko ko. Ban yeewoo sëñ bi woolu waaja ne ko léegi loo wax, mu ne ko ñaanal ma ma dem def ni ngay def rek. Mooy muñ ta yor.
Sëñ boobu
Am na am na koo xam ne maanaam sëñ Masamba mas naa fekk sëñ Tuubaa mii.
Waaw. Waaw.
Jigéen ci sox njab kenn ci soxnaam yi tontoo ko tontu woo xam ne xam naa sëñ Masamba neexu ko. Maanaam tontu gu gàtt wala gu ñagas rek. Mooy jigéen ñi def. Sëñ Masamba affaire bi jaaxal ko lool, muy xool sëñ bi ba yàgg, sëñ bi ne ko Masamba daa mel ne li kiy def dalaa jaaxal lool de. Mu ne ko waa moom koy yéem na ma. Ndax ni nga toll nga ñemee wax nit di ci teg baat, waxuma la ak nag muy jigéen. Sëñ Masamba, sëñ Tuubaa ne ko Masamba, jigéen ña ngeen yor ci seen kër ya ak jigéen ñi ma yor ci sama néeg yi benn lañ. Maa bokkut ak yéen rek moo tax kenn duñu dégg.
Wallaay.
Daan ne ko Masamba, jigéen ak ganaar ak gone ñëpp a ko nuróole. Maanaam ganaar yi diw dañoo baax, samay ganaar dañoo bon, daanaka amut.
Waaw.
Ganaar ak jigéen ak gone ñëpp a ko nuróole. Am na sama.
Waaw.
Loolu dafa am solo, mat a bàyyi xel. Gis nga jigéen ab taaram mooy sëy te nangul borom këram.
Dëgg la.
Góor nangoo liggéey te nangoo yor kër, nangoo responsabilité mooy mbir mi. Gis nga jigéen nañ xam ne néew nañ doole, nooy nañ, waaye Yàlla da leen a maanaam néew doole ak nooy googu Yàlla jox leen.
Moom waaw.
Yàlla da leen a fayee dëgëraayu góor ak dooley góor, maanaam toj xolub góor ci muy jox jigéen.
Wallaay.
Fii ne jigéen joo woowoon ne ko kaay ma jox la 3 millions loo ciy def, dina wax takkaay, wax solo, wax lépp, waaye du wax ma dem ci góor.
Góor goo ne woon ma jox la 500 000, looy def? Bu nee ma sol rek ma jëm ci xale yi lay wax. Parce que góor lu mu am pare na koo jox jigéen. Loolu la suñ borom def ci sirru ci diggante góor ak jigéen. Moo tax góor ñi moom, jigéen ñi moom seen personnalité mooy nangul góor, góor ñi seen personnalité mooy mën a yor jigéen. Ndaw soosu nag nga xam ne moom la sëñ bi bàyyee fii njëkk a muñ. Waaye gis naa ko itam mu mel ne ko naan day pelent ay Ay journaliste.
journaliste.
Loolu nag maa ngi koy ñaan bu mu ci dugg. Ndax ab góom moom mënta bàyyi, mënta ñàkk a bàyyi liggéey mbir mee ni toll rek moo tax li xew-xew. Te su jógee nag di porte plainte ay journaliste, boo moytuwul ñu ne li ko waaj yi waxal ci leetar ba dëgg la. Kon nag na muñ rek te toog.
D'accord.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu